Naam, ay avocat am doon nañ génn, dafa war a taxaw, dafa war a taxaw, ba tey taxaw na. Donc après ñu renvoyé ko ba le 12, ci la ñuy xam bokk fan la wàññeeku mujjee gëtam. Noo jàngatee loolu aussi?
Non, xam nga tey kaawu Abdou Nguer, buñ ci waxtaanee du guléet man ak yow.
Waaw.
Ba pare wax naa la ne wax dëgg Yàlla, gis nga bu ma sañoon man moom fee mu nekk du fa nekk.
Waaw.
Mais léegi Abdou Khoudia.
Waaw.
Abdou Nguer fee mu nekk, kan moo ko fa bàyyi?
Yoon xanaa. Yoon.
Boppam.
Ah bon?
Waaw.
Loolu moo tax mu bàyyi ko boppam.
Léegi tey dafa am lu mu daan wax lu bëri.
Waaw.
Tey jii nii ni ma ko déggee ñu ne noonu la ko waxee.
Waaw.
Dakaa gàcceel, gàcceel kull ku ko bëgg.
Ci biñ ko dégloo.
Gàcceel képp tamit ku ko daan défendre. Mooy nga jàkkaarloo procureur, lu mu la laaj nga ne xamoo ko. Te nga jàkkaarloo nag télé bi yëpp ne am nga xam nga yooyu.
Na ma procureur woo.
Non, ma ni.
Waaw.
Da nga daan wër ci télé yi ne lu ne nga ne xam nga ko. Yaa ngeeg preuve am, du dëgg?
Waaw.
Tey nga jàkkaarloog procureur mu laaj la lu mu la laaj nga ne xamoo ci li nga daan wax ne xam nga ko. Ndax noonu la àddina di doxe?
Déedéet.
Ba pare Abdou Nguer, man dafa am lu ma ci jaaxal te xaw ma ba xam nit ñi seetlu nañ ko wala seetlu wuñ ko.
Mais tamit loolu, est-ce que tamit Maître El Hadji Diouf dëggalu ko? Nee na ay fen du délit. Loolu noo ko jàngatee en tant que avocat?
Waa non, ay fen du dëli ci moom la war a wax moom.
Ci moom.
Ci moom maître El Hadji Diouf.
Ah bon?
Waaw, mais fen moom dëli la ci ñi nga xam ni dañoo bëgg lu baax te xam ko.
Dëgg la.
Waaw, fen dëli la. Ba pare yow tey mënuloo nekk ci àddina luñ la wax nga ne xam nga ko, wër ci plateau yi ne maa ngi ak pro bis bu ma procureur woowee ma génnee loolu. Tey procureur woo la ne la li nga am, li nga wax ci Badio Camara, ndax da ngaa am pro, nga ne dama ko liir. Mu ne la foo ko liir? Kon yow da ngay liir, nga ne déedéet, dama ko gis ci site.
Kon moom tey li ñu ko laaj rek danaan xamu ko.
Xamu ci dara. Tey procureur bi tegu ko dara, lépp moo ko waxoon, lépp moo ko weddil boppam. Procureur nag boo ñëwee ci kanamam li nga waxoon yépp nga weddi ko, dalay wax li yoon wax ci yow. Am na wala amul?
Waaw.
Tey gars yi dafa am ñoo xam ne dañuy ragal a génn wax seeni wax, wut ku ñeme ku xamul dara wax loola seeni wax. Loolu laa jàpp.
Loolu Ousmane.
Parce que yow yàgg nga ñoo teg ci plateau, ma ne ko moytu.
Waaw.
Waxa rek.
Lan nga gisoon ba saa yi musaan def émission ñun ñett, li nga koy njëkk a wax mooy naan ko Abdou boobu ne la nga ne ko meetul li ngay waxee. Lan nga gisoon ba nga ko daan wax?
Waaw, parce que dama daan gis ni Abdou du ñëw ci plateau bi, keneen mooy ñëw. Abdou musul tax musul toog sama kanam ma gis Abdou. Non, benn yoon lañ mos a toog ci plateau, yow yaa ñu boole woon.
Waaw.
Ma gis Abdou nii.
Jaxase.
Mais yu si bëri bu ñu gis, bu ñu toogee nii du ma gis Abdou.
Ci ni muy waxee.
Ni muy waxee keneen laay gis ni lii lu ko nit di sol la. Xanaa am loolu léeg-léeg nit ñëw ci plateau nga defe ni moom moo ñëw, fekk ñëwul.
Kon dañ ko saraxe. Loolu nga bëgg a wax.
Keneen moo ñëw. Ah.
Dañ ko saraxe loolu nga bëgg a wax, Abdou.
Non, kenn saraxu ko, moo saraxe boppam. Ponkal mu toll nii xëy dugg ci ay problème, ba pare problème yi mu am. Yor tey Abdou Nguer, bu ma la doon la wax lan nga may wax?
Meilleur chroniqueur bi nga ko ne moom la.
Non, du meilleur chroniqueur.
Loolu xamee naa ko, waaw.
Du meilleur chroniqueur. Abdou li ñuy chroniqueur xajul ci boppam. Am na ñoo xam ne nekk ci dëkk bii li ñuy chroniqueur xajul ci bopp Abdou laa wax. Mais moom meilleur chroniqueur kay meilleur wax ci kenn nit la.
Frère Adji Sarr aussi.
Fu mu toog Sonko, waxi Sonko lay wax. Pour ci la jëlee maire.
Waaw.
Ki ka fal maire xamul maire ah. Benn nit.
Waaw.
Foo dem moom ngay wax. Atum ay atum Yàlla nga nekk ci maire.
Xamul maire Waaw.
Wax dëgg Yàlla, waa léegi dama lay wax benn affaire tey.
Mooy waaw.
Abdou léegi bu dee man bu ma amoon problème maara day taali.
Waaw.
Man lan la? Du influenceur.
Tout à fait, waaw.
Abdou lan la war a doon? Du influenceur. Problème mu chefu parti la am.
Kon lu ko dëj ci biir kaso bi problème chef de kii la parti.
Non, li muy wax nii chefu parti moo daan am problème bu toll nii. Kon dafa am chefu parti bu làkkatu yan la parteem.
Mu nekk ci
Loolu laa jàpp.
Ah, moom daan na wax que ni ko jox temps mun wax li Ousmane Sonko, loolu ay wax Abdou Nguer la.
Waa xam nga léegi ku ko wax dara mu wax naa nga mu saagaal la Sonko.
Mu saagaa la Sonko, waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Waa léegi moom saaga yi nag wan nañ ko ki kay réglé. Ki kay réglé jàkkaarloo naa ak moom de. Tey saaga yi Dafa am ku koy régler, ki koy régler jàkkaarloo nga ak moom muy procureur. Du dëgg. Xoola, dafa am yoo xam ne rafetul. Ba pare tey maître El Hadj Diouf bii défendre naka la tuddati?
Abdou Nguer.
Abdou Nguer. Moom rek ci boppam xam na ni Abdou Nguer li mu nekk, Abdou Nguer li mu nekk waru cee nekk.
Nee na le 12 day ñibbi këram, ci lu leer la ko teg.
Non, dama ni même bu ñibbee këram.
Waaw.
Lii nii Abdou na ko bàyyi. Sañ nga droit, sañ ngaa bokk ci parti. Am ku la koy tere?
Kenn.
Sañ ngaa jënd carte kii, carte parti. Mais sañ ngaa ñëw wax sa xalaat. Mais sañuloo nag wax dëgg Yàlla di xas ay nit. Ak nit dee ngay naan xam nga li ko fi jële.
Waaw.
Man boobu fit laa comprendre ba tey. Man bi mu ko waxee ëpp ma fit de, mais sama fit dafa ni rëfit.
Ah bon?
Ah, man de ku ko waxoon ci samay mbokk ma plainte la pour nga wax ma lu ko fi jële. Waxal. Mais yow ñamar rek nga bëgg a jël kudd gi toog, yaa ngi wax Sonko lu la neex ba pare plateau yi ko doon invité yépp ay noonu Sonko lañ.
Ah bon?
Noonu bàyyi jàmbur lañ kay.
Képp ku daan invité Abdou Nguer.
Noonu Sonko nga, nga xam ko ak xamoo ko. Képp ku mës a invité Abdou Nguer noonu Sonko nga. Xam nga lu tax nga nekk noonu Sonko?
Lan moo tax?
Ku xam ne ci kenn nit rek lay wax. Abdou Khoudia. Kenn ku xam ne ci kenn rek lay wax nga di ko woo, kenn ku nekk di ko woo.
Waaw.
Doo noonu ka muy wax.
Dañoo jàppoon ni li muy wax da cee am ay preuve, comme taxawoon nag procureur na amul dara. Lu leer.
Waa déedéet, léegi tay jii nii.
Waaw.
Ñoom dañoo waroon a génn ñoom ñëpp baalu Sonko.
Ñan ci?
Ñi ko daan invité yëpp di ko may fu mu waxee wax ji. Léegi yow da ngaa invité nit pour mu wax ci nit.
Waaw.
Nga invité ko muy wax ci kooku, di wax ci kooku, di wax ci kooku ñaata at.
Waaw.
Léegi tey mu xëy jàkkaarloo ka kay àtte mu ne li mu doon wax yépp amu ci benn preuve.
Joxewul leen lu leer.
Waa léegi xanaa kon di nga yërëm Sonko, xam ni gor la, ku baax la. Moom mi mën a noppi nit di wëre turam di ko di ci wax lu ñaaw. Jéemu ci dara. Waxa rek. Xanaa kuy waxati kon lo boo ba bu moom le 12 day ñibbi këram, mais le 12 bu génnee këram dootul wax ci télé de.
Non, lañ koy délibéré maanaam.
Ma ni Buñ ko libéré, bu génnee kaso, dootul wax ci télé de.
nekkul à 100%. Abdou Nguer.
Waaw.
Am nga yaakaar loolu?
Ah, nga taxaw si kanam procureur ne lépp lu ma mos a wax du dëgg. Nga génnaat foofu télé yi di la woowaat ngay waxaat lan?
Waaw. Loolu dëgg la moom, waaye Abdou Nguer bi ma xam.
Ban wax ngay wax? Waxal. Li ma doon wax du dëgg. Nga ñëw taxawaat ci kanamu askan bi di waxaat lan? Ba pare ma wax la dara. Dama daan gis am na nguur yu fi jaaroon yoo xam ne, est-ce que xam nga kan lañ daan contre?
Kan lañ daan contre?
Boroom xam-xam. Mais tey gis naa ñu xam ni tey, est-ce que xam nga kan la ñuy jàppale? Ñi ñuy jàppale xam nga ñan la?
Ñan la?
Ay dof ñuy wax waxu dof. Te gis nga ñi ñu ëpp ci dëgër fit di xas yéen, di xas Sonko ak yooyu. Du ñoom ak Sonko.
Ñoom ak ñan la?
Ni sartu parti di demee sax xamuñu ko. Dañuy feeñ ci télé di wax ba am buzz. Buzz boobu nit ñëw ni diw ko am buzz la. Damaa bëgg nga xeexle ma. Kan nga may xeexal? Mu ne Sonko. Nga ni ko indi ma xeex ko.
Ràng ko.
Ràngu xeex ba. Gis nga booy xeex, da ngay xeex ku Yàlla xeex. Gis nga Sonko bii ni mu ñëwee ba am ñu muy déranger. Bu neexoon Yàlla du déranger kenn, Yàlla moo koy xeexal boppam.
Waaw.
Te ñu bëri niñ ko gisee ba xeeb ko, Yàlla xeebu ko, Yàlla mi ko indi jox ko dayo bi mu am. Seetaan kook Yàlla moomu. Mais pourquoi nga yàkkamti dogalu Yàlla? Bañ la ciy tëj. Xanaa loolu saa boo yàkkamtee dogalu Yàlla ñu tëj la. Parce que da nga naan Abdou Khoudia mii daal duma ko bàyyi muy traîner, il faut ma yàqal ko ba nit ñi bàyyi ko. Topp loolu ba yàqule yow. Tey ñi ko doon ñaanal njekk ak ña fa dajeeg ñi paas ñëw ak ñi indi añ ak ñooñu ñépp munoon naa ñàkk.
Ci bu toogee woon ci ni mu daan ni mu war a toogee.
Boo duggee lu sa yoon nekk.
Waaw.
Est-ce que di nga àgg foofu?
Déedéet.
Waxal. Nit bakkanam taw génn àddina nga ne xam nga ko, xam nga ci dara. Buñ nee Sonko Adji Sarr nga ne yaa yor preuve yi.
Waaw.
Preuve yi mu fi lim ni moom yor na ko, boo ko ko yanoon du dox. Tey mu ne yorul dara. Avocat bi mus ba muy plaider ba léegi li mu wax nii, est-ce que mos na kaa wax?
Man de jaaxal na ma vraiment.
Mu ne.
Waaw, fen moom du deli.
Du deli.
Waaw.
Xool na, xool li mu mas a wax lépp ak li mu wax tey, mais wax ji mu ko wax rek deli la. Parce que ginnaaw bi ñu bokkee ay parti ak yooyu ba pare.
Waaw.
Diinal islam dañ koo bokk te day bañ loolu. Parti du force te diinal islam force la.
Dëgg la.
Kon lu waay di wax da nga koo war a xam ba pare, da nga ko war a maîtriser. Xoola Abdou, yow mii léeg-léeg nga gis ma loo xam ne dama koy maîtriser, yor preuve yi, est-ce que dinaa ko wax?
Déedéet.
Damay teg nee ñëw wax li Yàlla bëgg ma wax ko, ma wax ko. Si li ma foog.
Des fois ma topp la ci ba sonn nga ne du ma ko wax.
Mukk, duma ko wax.
Waaw.
Am na yoo xam ne nii pour ñëw wax ko nii, loolu Abdou lu ma yomb la. Ñëw nii rek ne ko daj. Non, damay xam lu bëri, mais xam lu bëri ak wax lu bëri du benn. Anaam la Yàlla mën na laa may nga xam lépp, mais du la mën a may nag nga wax lépp.
Dëgg la. Il faut nga am foo yem.
Yàlla noonu lay mayee.
Il faut nga am foo yem.
Mu ngi mel ni boo demee ci ndaal di naan.
Waaw.
Lu toll ni looy yore du kaas. Kaas boobu lu tax nga yor ko, xam nga ko?
Nan moo tax?
Pour nga mën a natt li nga mën a naan pour bafe li ci des. Mais doo yëkkati ndaali naan ko tegaat ko. Kon nga jolu ndaali di. Kon nga jolu ndaali di.
Ak ma laa dégg.
Kon nga jolu ndaali de. Boo jolee ndaali nag say yuut ne ca ndaala. Am na ñu xam ne bëgguñu say yuut, Abdou.
Déedéet.
Ñii nag dañoo jolu ndaali.
Te woonu tàng ci.
Ay jolkatu butéel lañ. Problème boo ni kii boo leen koy nettali doo jote àgg sax ñu ne la baal ma toj fi.
Waaw.
Baal yow bàyyi koog man. Nga bàyyi koog moom muy wër ci plateau yi. Non, xam nga Bougane nii, xam nga Sonko nii, xam nga Khalifa Sall nii, xam xoola réew mi nag. Ñoo ko bokk. Ku ci nekk sañ ngaa défendre fa nga bokk, mais ku ci nekk sañoo xas nit.
D'accord.
Yow nga dem bañ jël procureur di ko fay ñaata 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 ci xaalis. Xam nga dayooy procureur yow xam nga ko. Xam nga dayo bi lan la, nan la toll.
Waaw.
Xam nga pour lan? Mu régler dëkk bi. Ñun ñëpp d'accord ci ne ko yow yaa ñu doy, régleel ñu fii. Daal ni gendarmerie ak police, procureur kum ne leen jëli, jëli leen ko gaaw.
Andi ko. Waaw.
Andi ko. Ñoo lu ñu waxtaan ba d'accord la.
Kenn ku ma tey
Mu xanaa boo juddoo ci réew sax di nga laaj bi nga juddoo xanaa réew mi. Xoola boo dajee, boo fekkee mbooloo ñuy yuuxu, Abdou, looy njëkk a wax?
Lu xew?
Et gars yi, lu xew fii?
Waaw.
Waa xanaa réew boo ci juddoo sax di nga laajte nan la réew may doxe.
Dëgg la de.
Mais yor sa kàddu gaayen di lafar lafari foo dem. Man loolu, est-ce que xam nga loolu man dama ko rus.
Lan nga rus?
Comme ma gàddu deru benn nit fu nekk ma dem.
Du ci wax.
Dama koy rus. Non, non, mais dinaa gàddu deru ku bëgg a yàq pénc mi, mais kuy defar Sonko ndax dafa yàq?
Déedéet.
Ndax jamaay day yàq?
Déedéet.
Ba pare ñi leen fal tey ñooñu ñoo fi jële ki nga bëgg yow.
Dëgg la.
Kon yow yaa ngi galgal ñay bi. Waxal. Yàlla nag bu rëddee nga effacé, mu rëddaan nga effacé, day gas ba mu ko dugal la rëdd sa kaw, parce que boobu ba léegi waxukaay yaa ngi ca moom waxu ci. Te ngaa wax li nga war a wax, waxukaay yi ne fi nga ne fi.
Waaw.
Waxal wax benn yoon te tëddi kaso. Loolooy bës.
Quinze yooyu lañ def bës.
Waaye bës Yàlla na ma si Yàlla musal waay.
D'accord.
Waxaat rek.
D'accord.
Waay.
Dossier 2021 ba 2024 yi sénégalais yi soxla woon bëgg ko ndax dañoo bëgg mu leer. Noo ko jàngatee? Gis nañ Pape Abdoulaye Touré convoqué woon nañ ko bàyyi ko. Pape Malick Ndour moom it wuyu ji na, donc bàyyi nañ ko mu ñibbi. Noo ko jàngatee?
Non, man lu ma ko jàngatee mooy.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañoo dund.